Horoscope bi dañ ciy ànd ak Mado. Nandal nga say petaaw, ah, xool nga, am na ay signes yu feeñ, parce que chaque jour doo indi signes yëpp, da ngay fanaanoo say petaaw, xooj ko, boo xëyee signe yu mu la jox, nga waxtaane ko ci Yeewu Leen.
Exactement, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, tey nag maa ngi xëy ak Vierge yi, donc.
Vierge.
Ah, tey Vierge nga, waa. Donc maanaam daal ñoom ñoo judd le 23 août xuus ba le 22 décembre. Ñoom nag ñi ngi naan que tout le temps dafa am saa su ne li leen di jotale ak ki nga xamante ne moom la ñu bëgganteel. Donc nañu arrêté di comporté woo noonu, parce que tout le temps loolu mooy indi li nga xamante ne moo di problème wala complication ci biir digganteem ak waayam. Mais néanmoins aussi gis nañ ni que tey dinañ am ay complications, donc watandiku bu baax nag, ñu ngi leen di ko ñaan, nañu moytu bu baax. Waaye nag ci tënk daal, toute façon xam naa tey moom dinañ am benn journée bu neex. Kon Vierge yi.
Ñoo ñan la noonu? Vierge yi.
Waaw, dama koy kiyel kat de. Waa Vierge nuñ koy waxee sax ci olof moom? Baax.
Vierge, je sais pas, hein. Est-ce que signes yi am na wolof?
Je crois pas. Lion, gaynde, tu peux dire ça, mais
Xam nga horoscope tamit dafa jóge feneen. Ah, ñun ay gisaane la ñu xam ak listixaar, firi gént ak yooyu. Comme ni ñu koy defee ak waa centre d'appel Jupiter, ñun loolu la ñu xam Sénégal.
Kon ñoo créé ñun fi mu ne nii horoscope en wolof daal, ñoo ko créé.
Waaw, ñoo ko créé, parce que je pense, ah, je pense que horoscope jógewul fii, ah. Jógewul fii, ah. Dëkk bu ne ak sa aada ci wàllu seet ak ñoom seen. Donc après Vierge yi.
Donc ma jàll ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Verseau yi. Ñoom nag ñi ngi judd benn 21 janvier, ñenn ñi aussi ñi ngi dem ba le 19 février.
Commencé ba tey waxoo ci Verseau yi.
Aha, donc Verseau yi nag tey nee nañ daal nañu xool bu baax seen partenaire ci ak ci seen biiri bët, parce que dinañ gis sentiment boo xamante ne musuñu ko gis daanaka daal. Nañ waxtaane ci biiri bët, dinañ gis cofeel wala mbëggeel bu bare boo xamante ne am na ci seen diggante.
Beaucoup d'amour.
Waaw, beaucoup d'amour daal. Donc ñi ngi naan aussi nañ moytu li nga xamante ne moo di jël benn mauvaise décision ci maanaam nag seen wàllu koppar, affaire xaalis daal. Tey bu amee, balaa ñuy investir fenn, nañ ko gëstu baa ñu saytu ko bu baax a baax.
Wokkal ma. Wokkal ma.
Kaa gis nga, xam nga bu doon mag yi dama doon jàngal booy wokk, bu fekkee da nga bëgg xaalis bi dugg, da ngay def nii. Waaye nag boo ñoree da nga koy xëcc mu ñëw ci man. Kon defal nii, Pape, ma may la tuuti nag ndax sama waay nga.
Et tu sais que lii ñun dañu ko gëm, ah, loxo buy xasan. Loxo bu xasanee am wokkal ba foofu, xëj na nga am ci dara, wokkal ba.
Booy xëcc rek mu jëm ci sa boor. Waaye quand même nag Verseau ñi ngi naan tamit nañ moytu bu baax seen benn xarit, parce que mi ngi mel ni war daal mi ngi waaj a am seen diggante.
War
Voilà, donc daal na ngeen moytu. Xanaa ma tëjee rek ak ñi nga xamante ne, Pape Cheikh, ñoom ñoo di Cancer yi. Ñi ngi juddu nag en 22 juin jàll ba le 22 juillet. Waaw, ba le 22 juillet. Ñoom nag ñi ngi naan bu ñu profité torop nag ci confiance ki nga xamante ne moom la ñuy àndal, parce que léeg-léeg di nga wóolu nit ki, jege ko. Xam nga dañuy naan sës rëkk xaw ma te duma la rëkk.
Sës rëkk te duma rëkk.
Te duma rëkk. Waaye tey nag ñoom dafa mel ni ki leen sës rëkk, boo sàgganee dina leen rëkk. Kon nag nañ moytu.
Ki leen def ñappaakoto.
Waaw kay, ah, am na ci benn woy sax, ñappaakoto.
Sokoto ñàpp la, waaw.
Donc vraiment Exactly.
ñoom ma langal la ko.
Donc nañ moytu bu baax nag seen diggante ak kooku, parce que ñaaw njortu mun na ci am. Ba pare tamit nee nañ tey nag bésu wane xarañ la. Donc nañ wane bu baax seen xarañ li ñu mën. Waaye teew waa seen savoir faire nañ ko wane, mais néanmoins tamit nañ ci ànd ak dal balaa ñuy def dara wala joxe ni ñoom ñoo xam wala ñoo mën. Nañ xalaat bu baax balaa ñuy wax tojaange baa ñoombe, Pape Cheikh.
Eh waaye Samba, tàccu leen loolu waaye tuuti ngelaw ci Mado Madeleine. Waaw, tuuti ngelaw ci moom. Moo leen seetal noonu saa yu xëyee bu nandalee ay pétaawam, day joxe quelques signes yoo xamante ni ci wàllu horoscope mën nañu leen wax naka la seen bis di mel. Bu ca kanamee ñu àndaat ak yow évidemment.
Waaw.
Ah, defe naa des na lan.
Waaw, en fait comme ni ñu koy waxee rek, xam nga am na ay natifs yoo xamante ne dañu judd ci bés bi. Am na benn soppe bu doon woote depuis sànq. Salamata Sow dëkk ca Yarax, ñu ngi koy souhaiter un happy birthday.
Moom defe naa lan la moom ci tey yan signe la tey? Xaw ma de. Man de sama xam-xam yeggul foofu. Ñu ngi mars. Mars, Verseau bi topp ci Verseau peut-être.
Poisson ba fin poisson.
Poisson.
Fin février ba fin mars.
Poisson la, poisson la, poisson la. Kon poisson la, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire à tous les natifs de ce jour. Ah, képp koo xamante ni 14 mars nga juddu, ñu ngi lay souhaiter un bon anniversaire.